Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar, kenn ku nekk ci turam santam. Waa may àddu ci benn affaire bu ndaw parce que dama gis affaire bu ma xaw a jaaxal quoi. Safinatul Amaan la xaw ma naan, xaw ma dañuy nangu yenn këri jàmbur yi, ku ci respecté wul norme yi, nangam ak i nangam. Gis nga Safinatul Amaan, nañ yem fi ñu leen yemloo tey liggéey li ñu leen liggéeyloo. C'est parce que nag ñu ngi bëgg a dugg ci luñ xamul. Waaw, ndax Sëñ Muntaxa nanguloowul kenn këru kenn. Seen yii ñuy def nañ ko ba ay tappale dong la, du lu kenn kenn xam fan la jëm. Te nag yii yëpp, même bul dara, état bi sax daf ci war a wax. Man Touba laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa am kër, mais nag du ma tax a ñàkk fayda parce que tamit damaa rayante ba am fi sama kër. Ah, gis nga yi ñuy commencé dugal biir Touba nii, luñ war a arrêté la parce que tamit teguñu ko fenn. Waaw, teguñu ko fenn, wax dëgg fa Yàlla. Am na loo xam ne moom affaire u jaay doole dong la, mais du leneen. Gisuma lan lay apporter àdduna bi. Waaw, Sëñ Muntaxa nangul këru kenn. Nañ bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee.